Ñu ngi nii buntu kër sëñ bi.
Soo jël cortège sëriñ.
Waaw, ndeysaan, cortège gaa yaa ngi nii. Ndindee ngi nii, Ndindi. Ndeysaan.
Su fekkee fu sëriñ bi jëm, ñoom ñu bëgg ko faa fekk, danañ sonn de.
Ñoo sonn.
Sëriñ bi génn du leen tàggu, day jékki-jékki rek génn.
Waaw. Ñu ngi nii Ndindi moo jub.
Dugg ngeen, dafa naa.
Dugg ci baas sëñ bi, ndeysaan. Waaw.
Bu fekkee da ngeen dem, xam ngeen ne taxaw leen def bolok bolok, waaw. Taxaw leen bolok. Waaye wàññeeku, wàññeeku.
Moo jub waa diwaanu Baye Karim moom noonu. Ñu ngi buntu baas sëñ bi, ndeysaan, waa diwaanu Baye Karim.
Moo tax ma la jegeel ba.
Dugg bi fii nag moo jub.
Da ngeen def benn rang pour ñoom ñu mën a am accès ci biir.
Waaw, dugg nañ kër sëñ bi. Dugg nañ kër sëñ bi. Diwaanu Baye Karim moom moo jub. Bisimilah. Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Waaw, diwaanu Baye Karim.
Waaw.
Soo jëlee yaa ngi nii.
Ndeysaan.
Ñu ngi bàyyi. Ñu jëlee Balaak. Gaa yeeg.
Waaw. Ce.
Café yi nii, waaw. Diwaanu Baye Karim. Nekk ci jox sécurité bi.
Waaw.
Leen jox café. Nekk ci wàccaayu màggal gi.
Waaw, wàccaay.
Waaw. Donc comme ni ko sëriñ bi déglee rek. Bis bi ñëwee ñoom ñu santale ko bisam. Waaw. Ñu ànd koog waa BG.
Waaw.
Waaw. Ñoo ma xam waa BG. Salaamaaleykum. Waa BG.
Waaw.
BG moom sigle bi ñu ngi signifié. Kaay jëlee ma sama jëwriñ bi.
Jaare waat nañ jëwriñ.
Yaa doon jëwriñ. Waa diwaanu Baye Karim Mbacke Fallilou ci wàccaayu màggal bi. Ñoo ñëw di leen siyaar, di leen berneel ay xéewal yu café ak lépp lu mën di doon, comme ni ko sëriñ bi waxee rek. Sama bis bu ñëwee sant leen ma ko Yàlla suñu borom ci wàllu xéewal ak lépp, njàng mu xasaayit, jàng wàcce kaamil ak lu mën di doon. Léegi nag ñu ñëw fii ci biir kër Sëriñ Abdou Karim Mbacke mu Sëriñ Fallu, ci suñu yaakaar yi tey ëllëg. Ñu fekk fi benn sécurité bu ñuy wax BG. Ñu bëggoon ñoo xam BG lu muy signifié. Bisimilah BG. Loolu ziar yëpp.
Signification professionnelle comme groupe appellation armée la, comme service protection rapprochée armée. Daanaka benn kii la, symbole la ñu yor rek. Ñun ay garde corps ñuy liggéey kilifa bu ne ak président ku ne. Mais comme nag genn wàll bi yëpp ñu ay murid sax, mais dañoo jaayante comme sëñ bi dafa woote kaa leen sant la ma Yàlla. Donc dañuy ñëw ñu def ci suñu participation. Yàlla boole ñoo Baye Karim nag. Ñuy ñëw boobu ba léegi ñuy ñëw këram. Jàpp ci liggéey bi di sàkku ñaan ci moom tamit.
Jërëjëf, jërëjëf.
Seen ginnaaw.
Xala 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 xala, defal nii rek ñu jëlal la.
Dem nañ de.
Xala xala, da ngay def nii rek ñu mën a jëlal lépp.
Aldoy. Bu xaajan kaas yi tey lii defal naa.
Xala, moo jub, moo jub, moo jub, moo jub. Nañ def nii rek wër ko benn, xam na nga jël kaale bi kër gi yëpp benn yoon.
Nuroog mbër.
Waaw, nañ def nii. Xala, ñëw leen nii, ñëw leen nii. Léegi man maa ngi ko. Waaw, diwaanu Baye ko Amara nii.
Ah, kanam sama doyen bi. Waaw doyen, ñu ngi lay ziar. Waaw, lay jox sa wàccuwaay. Waa diwaanu Baye Karim Mbacké Falilou, ñu ñëw fii ci ay xéwal ci sécurité bi, ñu wax DG. Ñu bëggoon a xam DG lan mooy signification ak nu ngeen jàngatee depuis ngeen ñëwee ci kër Serigne ba léegi, nu ngeen jàngatee teeruwaay bi ak situation atmosphérique bi, nu ngeen ko gisee ak programme magal bi.
Waaw, fii moom yàgg nañ fee ñëw quoi, Kër Baye Karim fii mooy 3 ans quoi yi fii ñëw. Fan yii rek ñëwoon nañ fi siyaar si sëñ bi. Yàggul dara quoi, ay 3 mois, 4 mois ñëwoon nañ fi siyaar sëñ bi quoi. Chaque at dañ fiy ñëw daal, ñoo ñooy yore sécurité bi quoi. Waaw, ñoo yore sécurité président quoi. En plus sécurité sëñ Abdou Karim ñoo ko yor. Maîtriser nañ ko nag bu baax a baax. Waaw, nu ñuy teeroo baax na, wax dëgg Yàlla, nu ñuy toppatoo quoi. Waaw, incha Allah sécurité bi ñoo garanti quoi.
Mais bëggoon nañoo xam cycle BG lu muy signifié quoi.
DG, waaw, ay garde rapproché la quoi. Garde rapproché, ñun ay nit la ñuy garder quoi. Ministre, député, waaw, loolu la ñuy garder quoi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, lii si biir kër sëñ bi la ba tey, mu jub, lii si biir kër sëñ bi la ba tey.
Waaw, gis nga effervescence bi.
Waaw.
Foule bi. Propagation bi day am. Waaye ñu ngi respecté itam mesure barrières yi.
Est-ce que
Comme niñ ko waxee woon ci début bi.
Waaw.
Xam nga sëriñ bi moom makarimal axlaaq yi ni mu ko wootee mooy set, sellal, rafetal jikko yi.
Waaye diwaanu Baye Karim ba tey seen taxawaay am na solo si màggal bi.
Diwaanu Baye Karim. Seen taxawaay am na solo ci màggal bi. Baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñoo nekk fii di xidma. Di séddale xéwal yeeg.
Waaw.
Café yeeg. Ndox yu sedd yeeg. Yeneen yu demee noonu. Waaw. Toll nii sax ku baax dafa génn.
Waaw, sëñ bi.
Sëriñ bi dafa génn.
Ndeysaan.
Waaw. Waa kuréel baa ngi nii. Yor benn leen seen nu mu tuddati ko matale nu mu war. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax.
Waaw.
Jaajëfalaat waa diwaanu Baye Karim bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw. Comme ni ñu koy defee saa su ne rek.
Waaw.
Ci biir kuréel bi. Ñu gaay xitma yi. Ñu dugg. Waaw. Allo. Waa 18 safar avec 3 ana gars yi baa nañ dugoon nañ fi. Oustaz Aliou. Jaar.
Waaw, Oustaz nga noonu. Oustaz nga noonu.
Day sëri wala.
Gaynde du jur xar, du jur bëy. Ah, gaynde du jur xar, du jur bëy.
Gaynde du jur xar.